Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ci ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay ci liggéeyu daara ji. Rawatina nag jëfin wi ngeen koy jëfe, nga xam ni amul ci yéen kenn ku soxla kuy tudd turam wala ñu koy sant directement di ko fésal. Koo ci waxal danaan la bu ma ci sama tur feeñ. Loola nag xëy na fekk ngeen ñu ca, ndax ñun itam jóguñu pour jongante, jóguñu pour fésal. Ki nga xam ni kii mooy fay daal moom mi ngi gis, te loola doy na sëkk ak barke. Yàlla na nu suñu borom defal payuk àddina ak alaaxira. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen fàttali numéro téléphone bi 77 634 06 68. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan wala boog ngeen déglu kàddu yi di waaj a jib. Bu ko defee ñu ñëw ci faram-fàcce gi. Xam naa du gudd sax, déglu ngeen koy def rek. Mi ngi jóge ci koo xam ni kii réew mi defe naa ne ñu bari xam nañ ko, Cheikh Yérim Seck la tudd. Ngeen déglu ko wala ñu dégloondoo ko.
Juróom-ñaareel bi ñu ngi ko bind ci français, chapitre 7, CICAD, AIBD, TER, Fonds Covid, scandale à gogo. Maanaam CICAD mooy wàllu centre de conférence internationale Abdou Diouf bi, TER bi mooy TER bi ñuy dugg dem ci banlieue bi, AIBD mooy suñu aéroport bi, fonds Covid bi mooy li ngeen dégg ci xaalis bi nga xam ne ni dañ ko waroon a jàppale wala ñu faje ko ñi feebar, te ñi nga xam ne dara jotu leen dem séddoo ko, lekk ko, ne ko da neex, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo taxoon mu jóg. Ma ne yooyu nag ay scandale yu dul jeex la. Bala ñoo dugg ci scandale yooyu benn par benn, dama bëgg a wax sénégalais yi ci benn nit bu tudd Selim Bora. Selim Bora benn turc la, turc la boo xam ni moom benn entreprise bu ñu tuddee Suma. Suma mooy liggéey ci BTP. Selim Bora boobu, Macky Sall gañeloo na ko Sénégal lu mu tuuti tuuti 2000 milliards, lu mu tuuti tuuti 2000 milliards. Ndax Selim Bora boobu nga xam ne sénégalais yi xamuñu mooy kan, xam naa ni sax ñu bari ci sama gémmiñ la ñu njëkk a dégg turam. Il faut sénégalais yi xam ni moom moo yeggale aéroport Dakar bi nga xamee ni Macky Sall ñëw na jël nguur gi daal di tàqale ko Saoudi Ben Laden bi ko tàmbale woon. Donc moom moo yeggale aéroport boobu, moom moo tabax centre de conférence international de Abdou Diouf de Diamniadio, moom moo tabax Dakar Arena bii nekk Diamniadio, moom moo tabax stade Abdoulaye Wade bii nekk Diamniadio, moom moo tabax hôtel international Radisson bii nekk Diamniadio. Maanaam benn nit kese boo xam ni kenn xamul fu mu jógee, moom la Macky Sall jël yooyu yépp jox ko ko mu def ko. Bi mu ko koy jox mu def ko, sénégalais yi ko ko dàq fuuf ñu ngi fii ci dëkk bi, mu bàyyi leen fi dem jël loolu lépp jox ko kooku. Kooku en 2017 moom la Macky Sall décoré, takkal ko raaye bi gën a rëy ci suñu raaye, ordre national du mérite, introduire ko ci yeneeni réew, mu am fa moom it chantier yu mag. Kooku may Selim Bora. Il faut ñu xam loolu. CICAD bi biñ ñu koy jaayee dañ ñu parce que dañ ni CICAD bi 100 millions de dollars lay jar, maanaam lu ëpp 50 milliards lay jar. Mu indi coow lu rëy à l'époque. Nguur gi daan ni dërëmu xaalis Sénégal demu ci, gars yi ñooy indi seen xaalis tabax ko, gars yi ñooy indi seen xaalis tabax ko, après ñu leen def ay pan ndànk-ndànk. Demewul noonu. 19 milliards Sénégal mi ngi ci. Loolu mooy dëgg. Leen li ci toppit dañ ni woon centre bi mën nañ ko rationaliser, rentabiliser ko, ay conférence ci àdduna bi di fi am, comme ça mu génne xaalis. Amadou Ba ci boppam, ministre des finances, moo ni centre bi rentable, maanaam indiwul dara.
Am nay spécialiste BTP yu ma waxal bi may bind livre bi, nee nañ ma 100 millions de dollars yooyu ñu jox Selim Bora, maanaam lu ëpp 50 milliards yooyu, genn wàll gi boo ko joxoon entreprise sénégalaise yi, comme bu mel ni Telium kese, boo ko joxoon genn wàllu xaalis boobu, dina la defal centre boo xam ne mooy dàq boobu fuuf, moo koy dàq, moo koy gën a rëy, moo koy ëpp leen. Kooku spécialiste yëpp d'accord nañ ci benn. Donc SICAD moom, pour man scandale mënu ko gën a rëy. Suma biñ koy jox AIBD, fekk na Saudi Ben Laden def na 90% aéroport bi. Ba ñu fixé inauguration bi décembre 2015, biñ ko joxee Suma, ci lañ dàq inauguration bi décembre 2015 ba décembre 2017, muy 2 ans. Déjà loolu rek ci li nga ciy perte ci xaalis ci loo waroon exploité. Benn budget bi nekkoon au départ 200 milliards, ñu fay Suma ba budget bi àgg 424 milliards. Ñaar, ñett, affaire bi jeex. Macky Sall décidé ni Sénégal ban indépendant ba léegi amul benn nit wala benn société bu fi mën a gérer aéroport. Nee na amu fi. Mu ni donc Suma, ñëwal nga gérer ma sama aéroport. Comme Suma mënta gérer aéroport, Suma dem jëli Limak, beneen société turque boo xam ni actionnaire ba fa ëpp doole doomu Recep Tayyip Erdogan la. Pour ngeen xam yëf yi lan moo waral lan. Suma ñëw ak Limak, ñu boole ko aéroport de Dakar. Moo tax moo ñu formé société bu tudd LAS. LAS mooy Limak, AIBD, Suma. Ñu formé société boobu pour mu gérer aéroport bi. Ci société boobu, Sénégal moo tabax aéroport am, fay Saudi Ben Laden, fay Suma pour mu yeggale ko, moom aéroport am à 100%. Dem jëli Suma pour mu gérer ko, Suma dem jëli Limak. Ñu def tour de table, Sénégal am 34%, Limak am 33%, Suma am 30. Maanaam ci gàttal, man maa moom sama aéroport, maa ci def sama xaalis, maa ci def lépp. Au lieu que ma dem jëli benn Sénégalais di ko fay 5 millions mu gérer ko, déedéet, defuma ko. Ma dem jële ay nit ñu gérer ko, ma fay leen, jox leen 66% ci li société bi di génn. Maanaam ay milliards chaque année ñu war ko jox Suma ak Limak ci zéro, ci dara. Mais xaalis boobu ku ko moom, ci yan poste la jëm, fan lañ koy yóbbu? Loolu lañ def ci aéroport bi. Turquie yi ñëw ànd ak benn xeetu reewande boo xam xatal Sénégalais yi, bund xatal leen, di def lu leen neex ci suñu aéroport, te kenn mënu ci tus, parce que Selim Bora moom Sénégal moo jël lépp moom. C'est-à-dire comme Bouygues ak Bolloré ni ñu doon def ci yenn dictature yi Afrique, noonu lay def fii. Moom mooy jël lépp, lu mu tabaxul rek mooy lu mu bëggul a tabax. Ma ni loolu yépp Selim Bora am ci AIBD, boo gëstoo ci ba ci biir bi da ngay xam lu tax. Ndax nag comme li ma ko waxee ci téere bi, la vie est un échange de bons procédés. Àdduna moom jàppalante la. Te Selim Bora, service renseignement yi nekk ci àdduna bi yépp nee nañ mars 2021 bi réew mi di tàkk, yónnee na fii Sénégal grenade lacrymogène ak
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kàddu yooyu ci gémmiñu Cheikh Yérim Seck la jóge. Li ngay laaj sa bopp nag, soo déggee kàddu yi, danga naan waaw, kon kii lan moo taxoon muy def ab xar tànk tubéy ci Macky Sall war fee desaat? Lan moo tax donte tey jii danga ne woon dangay jàppale Ousmane Sonko wala ñoñam, wala nga dem jëli keneen ku mu mën a doon, ndax lii Macky Sall def, lu nit bon bon bon, lu nit tële tële tële, lu nit soxor soxor soxor, lu nit iñaan iñaan iñaane saw askan, mën ngaa def lu ko gën lii Macky Sall def. Cheikh Yérim xam na ko, moo ko bind ci téereem. Te bi fi Macky Sall di jóge de, Mel na na sawarul woon ci Ousmane Sonko jël nguur gi. Démb rek maa ngi seetaan benn vidéo bu ma metteeti encore, boo xam ne bii ay kàddoom la, ba muy wax ne fédéré Pastef lu nar a doon problème la, ndax ba ñu Ousmane Sonko tabbee président Bachir Diomaye, nee na loola diw du ko nangu ci biir parti bi, diw du ko nangu, diw du ko nangu. Kon ay conjecture nga xam ni kon loolu mooy li lay jëkk a jaaxal. Cheikh Yérim, lu tax mu mel na kon dafa doon jàppale Ablaye Macky Sall? Lu tax loolu? Loolu moo lay jaaxal. Question bi yéen a koy posé seen bopp, xëy na da ngeen ci am réponse. Du ñàkk moom itam dana mës a génn leeralal ko nit ñi. Lii it lim leen di won mooy Macky Sall kenn waru ko bàyyi mu dem. Lim leen di won loolu rek la, weesuwu ko. Fu mu mën a nekk ci àddina, war nañ ko fa fekk, delloosi ko, mu rendre compte askan wi nga xam ni ñoo ko wóolu woon, dénk seen moomeel. Loolu lu war la, ndax ñàkk woo Macky Sall mu lijjanti lii, experts yi sëgg ci président de la République ak premier ministre am ak seeni jëwriñ. Dossier yii nga xam ni moom la Cheikh Yérim yëkkati, yu ñu war a delloo si waat ci kaw taabal ji la, xam lan lañ ci war a lijjanti. Ndax nag yii ngeen dégg day, defe naa ne déggu leen ci lu rafet, dégg leen ci lu jekk. Man nag fekk na ma jotoon a liir ci téere bi, ndax ndeyi mbilli ji moom ci boppam moo ma ko dédicacé loon, yónnee ma ko, mi ngi nii. Di ko ci sant, di ko ci gërëm, ndax it nag mel na na am na ci page bopp tudd na fa sama tur. Loola itam xëy na la mu ca wax lu rafet la. Loola moom àddinaa koy seede, wala histoire ëllëg ñoo koy seede. Ala kulli xaalin, téere bi bu jara dellu yëraat la. Man bi nga xamee ne dégg naa kàddu gi, dama rocciwaat téere bi, teg ko ci sama kaw bureau, fas yéene tey ci guddi gi ma toppaat ko nag, di ko toppaat, di ko toppaat, di ko toppaat, te incha Allahu lu ma ca gis danaa dellu siwaat ci yéen, waxtaan ceeg yéen incha Allah. Waaye ngeen xam ni kon ndeke réew mi moom diirub 12 at yi fi Macky Sall nekk daal, nii la fi nekke woon. Kon kooku, est-ce que bàyyi ko mu dem day jaadu? Est-ce que woo ko laaj ko li dara du ñàkk a jaadu? Est-ce que lii kon ñi nga xam ni ñoom ñoo ci àndoon ak moom, far ko ci moom, ñooñu est-ce que noonu wër nañoo taxawati ci réew mi di wax? Loolu yaakaaruma ko. Lii dong doy na ci ne ñoom ñëpp ñu condamné leen, ñu jàpp leen, teg leen ci yoon. Loolu tubaab di wax pour haute trahison, mooy ay wor yoo xam ne yi jéggi na dayoo, wor saw askan. Ko defee bokk yi, fii la ñuy yemale kàddu gi. Incha Allah daañ ci dellu siwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.